Saïd TV ci réew mi yomb na, demal YouTube def Touba Saïd TV di am lépp lu ñu fa dugal. Su fekkee da nga abonné ba bës cloche bi, dara du la ump ci suñuy xibaar. Touba Saïd TV ci réew mi, am ko ndam la, ku ko ñàkk jar nay dangi dangi di ko wuti. Touba Saïd TV am ko ci réew mi, texe rawul lu ni mel.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Touba Saïd TV, yéen a ngi ànd ak Serigne Modou Mbacke Diallo Sow ci sira, muy luy gindi nit ñi ngir ñu xam sopp ki gën a sopp, ki jara bëgg, ki jara topp di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Modou, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليفة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاستفائية شاهب القبضة الأصلية والبهجة السنية ورتبة العلية من درجة النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه، وسلي وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه حدد ما خلعت ورسعت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. أيها الإخوة وأخوات، نحييكم جميعا تحية طيبة مباركة، وهي تحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi nuyu mboolem taalibe yi, di nuyu Touba Saïd TV, di wax ne ñëw neen ngir continuer suñu siira. Fa tabarakallahu, ñu gën cee ñu tàmbale nag si téere bi ñuy wax Burda. Ñu commencé woon ko, fa tabarakallahu, ñëw seen deuxième dars. Kon bu ko defee, ñu ngi nuyu xalifa bi, xalifatu azam Alaaji Ahmad. Ñu ngi nuyu njiitu télévision bi muy Touba Saïd TV, te mooy Serigne Hamid Mahamadul Hamid. Fa tabarakallahu, di nuyu mboolem ñu see liggéey, di nuyu ñëpp, di leen siyaar, te wax macha Allah, ñëw neen ngir continuer li nga xam ne mooy siira bi, incha Allah. Ñu dal di taataan xol yi ak xel yi ak nopp yi, fa tabarakallahu, mën a déglu ak dégg, ndax al ilmu ya'lu wala yu'la alayhi, rawat nañu ku ñuy waxtaanee te mooy sallallahu alayhi wa sallam. Wa madu al Mustafa fawzun wa xunmun fa ma xarajun alayhi min anini, loolu la Seydi El Hadji Malick wax, fa tabarakallah. Kon boo ko defee rek, ñu déglu te ànd ak dégg, fa tabarakallah, ànd ak jëfe ak topp. Bu ko defee nag, Yàlla def ne allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu ulaika allazina hadihumullah wa ulaika humul ulul albab. Fa tabarakallah, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen siyaar, di leen ziar, siyaar imtidaat, te di sàkku seen ñaan bu baax a baax. Fi ta'ziri man hawa Muhammadul Busayri, ñu ngi si faslu saani fi ta'ziri man hawa nafsi, mooy faslu ñaareel bi. Muhammadul Busayri ne fa inna amaarati bi suui ma tahazzat min jaaliha bin naziri saybi wal harami. Sëriñ bi nee na fa inna amaarati, naka sama bakkan bu may digal lu ñaaw, bi suu in si lu ñaaw, bakkan ba nga xam ne mooy amaaratu bi suu ma taxazzat, nee na waaruhul bi naziri shaybin ci aji waare jii di bejaaw wala harami ak màgget. Lu tax waaruhul ci bejaaw ak màgget?
Mu ne min jeeli a ngir ak réer. Nee na maa ngi sama bakkan bii di amaaratu bi suu, ndax bakkan dafa am nafsun lawaama ak nafsu amaaratu bi suu ak nafsun mutmaina. Nee na amaaratu bi suu bi te mooy bakkan bi nga xam ne moo koy lu ñaaw kese la lay digal, lu bon kese. Nee na waaru wut ci aji ci waareeg bejaaw bi nga xam ne moo koy waar di ko fàttalil dee, di ko fàttalil Yàlla, waaru wut ci ak màgget mi dikkal ko. Loolu tax mu ne fa inna amaarati, naka sama bakkan bii di ma digal bi suu in si lu ñaaw, ma taxazat ngattañ luhut bin nashiri zaybi si aji waare jii di bejjaaw wal xarami ak màgget. Lu tax waaruwut? Mu ne min jëxle a ngir réer, réer gu mu réer rek moo tax. Wala aaddat min al fi'lil jamili xira dayfin alama bi rashi xayra mu'tasimi. Soo mi nee na wala ahadat préparé hul ko, préparé hul xiraa dayfin berndalu gan ga nga xam ne alama wàcc na bi rashi sama bopp. Mu nekk gan goo xam ne xayra mu'tasimin, duut lu ñuy yeres, gan goo xam ne ba xasee ñëw nekkul luy damaat, waaye ba xasee ñëw rek ñëw na. Fa tabaarakallaahu, préparé hut ko minal si ñam, minal fi'lil jamili, si ñam woo xam ne jëf ju baax la, mooy jëf ju rafet. Nee na bakkan bii di amaaratu bi suu nag préparé hut pour berndeel gan gii nga xam ne moo wàcc sama kër. Sama gan, ni ñu xamee woon gan mooy wàcc sa kër, waaye gan gi dafa ñëw, gan goo xam ne dafay ànd ak moom fu mu jëm mu topp ko. Nee na amaaratum bi suu bi préparé wut pour berndeel gan googu nga xam ne gan la goo xam ne yere suñ ko, bu xasee ñëw deesut retourné waat, deesut damaat. Nan lay gan gii di bakkan di war a bendale li nga xam ne lan lay njaata gi gii di bakkan, lan lay war a préparé ganam gii di bejaaw, te mooy jëf joo xam ne jëf ju rafet la. Nee na bakkan bi benn jëf ju rafet deful ko. Moo tax ma ne wala aadat préparé wul xiraa day fin berndalu gan goo xam ne alama wàcc na bi ci sama bopp, xayra mu'tasimin, te nekkul li ñuy yeres, min nal fi'lil jamilin, si jëf ju rafet, jëf ju baax a baax. Seen na law kuntu a'lamu anni ma uwaqiruhu katamtu sirran badali minhu bil katami. Nee na law kuntu suma xamoon si njëlbeen, law kuntu suma teeloon a nekk a'lamu di xam ne anni naka man maa uwaqiruhu duma berndel gan googe, maa uwaqiruhu duma wek gan googe, maa uwaqiruhu duma màggal góol googe, gan googe. Dafa am lu ñu tuddee ta'zir, am lu ñu tuddee ta'zim, am lu ñu tuddee tawxiir. Tawxiir nag moom manees nay màggal la muy tudd, waaye manees na koy suufeel tamit. Maanaam dana la màggal ba ñëpp na moom la, yenn saa yi mu ñëw suufeel la. Lii nag tawxiir la. Wa tusabbihuhu naka la, wa tusabbihuhu bukratan wa asila, wa tuwaqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Kon moo tax mu ne kon daal law kuntu su ma teeloon a nekk alama di xam si teel ne an nii naka man kat maa uwaqiruhu duma wek gan gii di wàcci, konoon daal katamtu ma daal di nëbb sirran sekkere boo xam ne badaa feeñ na lii ñeel ma minhu si moom sekkere ba bil katami, ma nëbbee ko bil katami si ñaxu katam. Ñax ak katam, katami ñax la goo xam ne bu fekkee ne la nga ko takkee dafa weex, lu weex loolu da koy mujj soppi ñuulal ko. Nee na su mu fekkoon ne teel naa xam ne kat béjjaaw bii di ñëw, bu ñëwee du ma ko wekk, du ma ko màggal, du ma ko teral, du ma ko berndel, konoon la njëkkee ñëw dama koy jël nëbbee ko lu ñuy wax ñaxu kat mi, maanaam ngir lan? Ngir mu mën a bañ a feeñ, mu bañ a bari. Sëriñ bi nee na man lii bi raddi jimaaxin min xawaayatiha kama yuraddul jimaahul xayli bil lujumi. Nee na man lii, kooku istifham la, day laajte. Nee na man lii ana kan moo may warlul? Arab yi man lii ay man yakfalu lii. Léegi seen wax bu gàtt rek ñu ne man lii kan moo ma mën a warlul si ne bi raddi jimaaxin dina ma delloo aji mammu jii di bakkan min xawaayatiha ci mbewtem, maanaam delloo ma ko ci jëf ji bon ju mu nekkee ba mujj si bew, mooy gu mu nekkee ba bew si.
Kan moom mën a warlu ne dana ma génneel bakkan bi, delloo ma ko si njub te mu génn jógee si mbewte googu ak mbontu googu? Kama yuraddu, comme naka lay delloo jimaahul xayli, mammuk fasu naaru góor, bil lujumin sik laxab. Yow mu teeg sak fas mu nar a mam wala mu nar a jàdd, nga téye laxab gi xacc mu jaar si yoon wi di daw jaaraa si yoon wi carrément. Nee na kan moo mën a warlu ne sama bakkan dana ma ko delloo noonu mu jugee ci mooy geeg bew gi? Moo tax mu ne man lii ana kan moo mën a warlul? Man lii bi maanaa man yakfulu lii, kan moo mën a warlul si ne bi raddi jimaaxin, si delloo aji mammu ji nga xam ne mooy sama bakkan bii de amaaratu bi suux min xawaayatiha si mbewteem. Kama yuraddu, comme naka lay delloo jimaahul xayli, mammuk fasu naaru góor bi lujumin. Kon sëriñ bi teg si ne fala tarum bil maasi kasara shahwatiha inna taama yuqawwi sahwata naimi. Nee na fala tarum, bul masa sàkku, yow aji baax ji, yow mu bëgg baax, yow mu bëgg njub, kasara shahwatiha, dammu bànneexu bakkan bi, bi maasi, si mooy. Nee na yow mi nga xam ne yaa bëgg baax, bëgg jub, bëgg bokk si gaay Yàlla yi, nee na bul wax ni kat bakkan bi dama koy bàyyi si mooy bu mu nekkee, bu sonnee dana retourné wala bu doyee dana retourné. Loolu bu ko def, ndax bakkan bi du doyal mukk. Mooy gi bànneex la boo xam ne bakkan du si doyal, da see xër, moo tax da see foqale. Mu ne kon loolu bu ko def, ndax inna taama, naka ñam, yu xaw wi dees na dëgëral shahwata naimi, bànneexu ku foqale. Nee na ñam mooy lekk bu bëree, koo xam ne foqaluwul, bu tiimee ñam bu bëri, bu suuree dana jóg, waaye ku foqalee bu tiimee ñam, nee na kat du doyal, waaw, day gën a lekk rek. Nee na bakkan bi noonu la mel, bu xasee tiim bànneex si wàllu mooy du doyal ne il faut nga xeex ak moom mu doog a retourné. Moo tax kon mu ne falaa taroom, bul sàkku, anta mooy faayilam, falaa taroom, bul sàkku, yow aji baax ji, yow mu bëgg a baax, yow mu bëgg jub, bul sàkku kasara shahwatiha, damm bànneexu bakkan bi nga demee ko bil maasi, si mooy. Nee na inna taama, naka ak ñam, yu xaw yi dees na dëgëral shahwata naimi, bànneexu ko foqale de. Wan nafsu ka tifli in tuhmilhu sabba ala hubbi ridaahin wa in taftihu yan fatimi. Nee na wan nafsu, bakkan bi nag, ka tifli, daa mel ni ki xale. Xale, nee na bakkan moom ak xale benn la rek. In tuhmilhu, ndem neenal nga ko, bàyyi ko si yaayam, moom xale bi, sabba, mu continuer di màgg, ala hubbi ridaahi, si bëgg nàmp. Waaye nag wa in taftimhu, ndem namm nga koy feral, dogg nga ci feral ko, bu ko defee na yen fatimi, mu daal di fer. Mahamadu bu Seyru ne bakkan bi moom daal daa mel ni xale, xale buy nàmp, nga bàyyi ko si yaayam, ñàkk koy feral, day continuer di bëgg ma di bëgg nàmp. Nu mu nekk nekk ak waxambaane sax, wala nu mu mage mage, day continuer bëgg nàmp rek. Waaye nag soo dogee ne soo dogoo si feral ko rek, mu daal di fer. Dana métti, waaye day dem ba yàgg fàtte ko. Bakkan bi tamit noonu lañ ko war a ferale si bànneex. Nee na bakkan bi dana métti, waaye nag dogul rek. Soo dogee, soo dogoo si feral bakkan, bakkan bi dana fer. Bakkan nag la ñu koy feralee si wàllu mooy, nee na mooy iman, nuurul iman qawi, maanaam ngëm Yàlla gu dëgër mooy feral bakkan. Yal na Yàlla defal ñu ngëm Yàlla gu dëgër gañ bañ mën a feral suñu bakkan si xeet mooy yëpp. Moo tax mu ne wana su bakkan bi kat bi daa mel ne xale, in tuhmil fu, ndem neenal nga ko, bàyyi ko si ndeyam, mooy si yaayam, sabba, day continuer di màgg, ala hubbi ridaax, si bëgg nàmp. Waaye in taf tim fu, ndem feral nga ko si dogo si feral ko nag, yen fati, mu daal di fer. Si demee nee na fasrif hawaha wa aazir antu waliyuhu inna hawa innal hawa ma tawala yusmi aw yasimi. Nee na fasrif, na nga soppi, hawaha, bànneexu bakkan bi. Fasrif, na nga soppi, fasrif, na nga wëlbatiku, faaw tafriq la. Kon nag fasrif, dégg nga, faaw tafriq la, da nga naan kon nag fasrif, na nga soppi, hawaaha, bànneexam moom bakkan bi, wa xaasir, ta nga moytundu ko, antu waliyuhu, mu méngoog moom. Xaasir bi maana i'zir, xam naa azir dafa gën a jot ci loxa arabiya ci balaaxa, moo tax mu indi baatu xaasir, bi maana mooy i'zir. Sëriñ bi nee na kon na nga dal di soppi bakkanam si bànneex bi, jëlee ko ci bànneex bu mu nekkee, te moytundu ko mu méngoog bànneex, maanaam ñu nekk di ànd, muy àndandooram, moytu ko. Ndax innal hawa, naka ak bànneex, maa tawala, fekk mu ngi méngoog bakkan bi, yusmi, dana ko buum, Aw yasimi wala mu ëybal ko. Nee na ndax bànneex bakkan, bànneex feek mu ngi méngoo ak bakkan rek, dana bum bakkan bi, dana ko bum fadd ko wala boog mu ëybal ko. Fadd ko nag, bum ko fadd ko, loolu mooy dana ko xiir si mooy googu ba mujj daf ko muy kéeféer, nauzu billah. Dana ko bum mooy dana ko xiir si mooy ga ba mujj nekk nafiq, nauzu billah. Kon loolu moo tax mu ne yusmi, yusmi bi maanaa asmaahu yusmihi, aw yasimi nag bi maanaa wasama yasimu. Kon loolu ay lu arab yu xaw a jege la, waaye seen maana bokkuñ. Moo tax ma ne fasrif, kon na nga daal di soppi hawaaha bànneexam moom bakkan bi, waasir na nga moytu ko antuwal yow ba méngoo moom, ndax innal hawa naka bànneex maata wala fekk mi ngi méngoog bakkan, yusmi dana ko dees na ko bum, aw yasimi wala mu ëybal ko, te mooy daf ko nafiq mbaa mu daf ko kéeféer. Sëriñ bi nee na waraa'iha wa hiya fi l a'maali saa'imatun wa in hiya staalat il mar'a fala tusimi. Nee na waraa'iha, na nga daal di sàmm moom bakkan bi, na nga ko sàmm, wa in hiya ndem moom saa'imatun aji forla fil a'maali si jëfi baax yi. Kooku mu ngi koy nidole ak bàyyi ma bu nekk si àll bi di for, di sàmm, di ut lum lekk. Nee na bu fekkee ne kat bakkan bi da nga xëy xëy rek gis ko mu nekk ci mbaax, xam nga bee dala waxoon da nga xëy xëy rek gis ko mu nekk ci mbon, nee na jëm koy feral waay xeexala moom mu jéem a fer. Bii nag da nga xëy xëy rek gis ko mu nekk ci lu baax, nee na bul tax nga ne ah bakkan bi léegi mu ngi ci baax, bàyyi mu bàyyi ko noonu, déedéet. Sëriñ bi nee na na nga daal di sàmm ko bu baax a baax si gën koy xiir si li nga xam ne mooy jëf ju baax jooju ndax wa in hiya ndem moom kat comme que da nidolo ne ko ak bàyyi ma, wa in hiya donte ne moom na istaalat, istaalat bi maanaa mu def istaalatil, ndax ñaari sukkoon wax rek bi kadratil intiqaay zakinayni, kooku naaw ya xam nañ ko. Istaalat donte wa in hiya ndem moom istaalat sakko naa neexlu, ñu ngi ko tegee si istafala, sakko naa neexlu almarha benn si forowaay fala tusimi. Nee na kon bu ko si mand fala tusimi, kon bu ko si bàyyi, bu ko si boyal, bu ko si mandargal. Dégg nga sëriñ bi nee na bu fekkee ne gis nga ko moom bakkan bi mu nekk tëgg toog toog rek nekk si ak bànneex, ah nekk ci jëf ju baax laa bëgg wax, nekk ci jëf ju baax, toog toog gis ko muy julli, gis ko muy woor, gis ko muy génn àllam di joxe, ah nee na kon kontaan si nag, waaye sàmm ko bu baax a baax, daf ko muy gàtt goo xam ne da nga koy sàmm bu mu laal toolu jàmbur, maanaam lu baax loolu bu fexe mu jënd fa di dem si lu bon. Kon bu fekkee ne tamit da nga koy gis moom bakkan bi, nee na mu gis benn for waaye di ko for, maanaam mu gis benn comme mu ne xool xool nangu na julli waaye nangutu woor wala nanguwula génne asaka yooyu noonu, fekk nag julli rek la namm. Nee na naxtaan la moom na ko ah gis nga julli nu mu neexee, noonu la woor neexee, noonu la lii neexee. Bu ko defee nag mu man see nekk bu baax a baax, jëm ko si tàmbaloo mu nekk si bu baax. Sëriñ bi nee na kam xasanat lazzatan lil mar'i qatilatan min aysu lam yadri anna summa fi dazami. Nee na ndax kam xasanat bariwaane bu rafetalee moom bakkan bi lil mar'i ñeel cam si lazzatan sik bànneex qaatilatan muy aja ray ko, min aysu lam yadri fas fu mu dul xamee na anna suma naka ak tooke de fi dasami mu ngi ci diw gu niin mu ngi ci lekk gu niin googu. Dasam kooku mooy maaloxo du suuma, mooy loo xam ne dafa am ak diw gu niin lu niin daal, loolu mooy dasam. Am ñu koy firee dax nag, waaye maaloxo du suuma mooy lu def lu niin. Nee na bëriwaane moom bànneexu bakkan bi bu muy neex, bëriwaane moom bànneex bi di neexal cam si, di ko rafetalal ay bànneex ba mu nekk si bànneex yooyu, bànneex yooyu mujj ko rey, ndax ba mu see nekk xamul ne kat lekk gu niin ga nga tim, ndax bëriwaane ku mu ngi mel ni koo xam ne dafa tim lekk rek goo xam ne dafa niin ak neexaay bi ak taar ba, nee na mu tim ko rek di lekk rek te xamul ne tooke mu ngi ci biir lekk ga, lekk ba mujj jog far mu torompe ko. Nee na noonu la bànneex di def doomu aadama bi, bànneex bakkan noonu lay def doomu aadama, topp sa bànneex ba mujj alak la rek. Looloo tax mu ne comme kam xasanat bëriwaane bu rafetalee la lil mar i ñeel cam si la sa doon ci bànneex xaatilata mi aji rey ko, min ay su fas fa nga xam ne lam yadri xamul ne an na summa naka ak tooge de fi dajmi mu ngi ci diw gu mu ngi ci lekk gu niin googe. Waxsa dasa isa min juuin wa min sibain fa rubba maxmasatin sarrun min attuqami. Nee na waxsa Na nga daal di ragal addasa isa ay sugu-sugu, mooy ay tilim tilim, min juin yu nekk si xiif, wa min shabain ak si regg. Nee na for ndax forub ba maxmasatin bëriwaana xiif boo xam ne sarrun moo gën a yées mina tuxamin ci ku fër, muy fër. Sëriñ bi nee na kon dasa is yi nga xam ne moo nekk ci xiif ak regg, moytu ko bu baax. Nee na ndax boo ne kat damay xiif, ndax mag ñi dañu doon xiif, ndax wax ne ne xiif sax si ponk yi nga xam ne dalay jegeloo si borom si la bokk. Nangoo xiif di fag guddi gi, ñeneen ñi si la bokk, di xoor xoor naafale yooyu ak di naafale julli di naafale, loolu dalay jegale sa borom. Loolu nee na tax nga ne ah, comme que mag ñi dañ doon xoor nag, dañ doon xiif, bàyyi ma xiif. Nee na xiif bu ëpp baaxul. Boo xiifee lu ëpp nag ba mënoo taxaw pour ba mu tere lay jaamu Yàlla, kon yaa lor sa bopp. Dasaa is mu ngi ci biir xiif gu ëpp. Loolu dafa am ñu ko Yàlla jagleel. Regg tamit, lekk lu ëpp nalaw la lay indil ak tayal, dootoo mën a ti jaamu Yàlla. Moo tax mu ne ñaari yëpp, benn bu si nekk xam na ay dasaa is yu nekk ci biir, na nga moytu ko dasaa is yooyu de, ndax bari waa na, ndax regg gu ëpp moo gën a bon fuuf, dégg nga, xiif. Waaye xiif bu ëpp tamit dana toll foo xam ne mooy gën a bon regg. Moo tax mu ne wax sa na nga daal di moytu ko addasa isa ay bon bon, addasa isa ay ñaaw ñaaw, addasa isa ay sugg sugg, min join laala moom si xiif la jógee, wa min sabain wala laala moom si regg la jógee. Ndax fa rubba maxmasatin, bariwaana ku regg, bariwaana aji regg wala bariwaana regg sax, sarrun moo gën a yées min a tuxamin si fër. Nee na wastabriqi dama min aynin qadim talaat min al muxaarimi walzam himyatal nadami. Wastabrix, na nga daal di tuur. Wastabrix firu am nin la, waaye wastabriqil ba tey niñ la waxoon rek, wax rek bi kasratil intiqaa zakinayni. Wastabrix, na nga daal di tuur ak dama rongañ. Alif ak laam gi dafay remplacer damir, maanaam damaka, na ngay tuur say rongañ, min aynin laala moon si bët la jógee, rongañ yoo xam ne xadim tala at feesal na minal maxaar, feesal xadim tala at fees na minal maxaarimi ci lu ci yu xaraam yi. Walsam ta na nga taxoon ak him yatan nadami, kaaraange rëccu. Nee na na nga daal di tuur say rongañ bu fekkee ne Yàlla dafa def nga xool loo xam ne waroo koon xool, muy lu araam, tuura sa rongañ, mooy na nga joy joy métti ba say rongañ di tuuru. Nee na ta nag nga taqoo la nga xam ne mooy ak rëccu, kaaraange rëccu nga taqoo moom baax. Kon lu mu la bëgg wax rek mooy na nga moytu di xool lu araam, wa tamsil basarati ala, comme ni la ko Laxdari waxoon, dégg nga. Kon moo tax mu ne wastabrix, na nga daal di tuur addama rongañ, rongañ yoo xam ne min aynin tukkee ni ci bët, xadim talaat fees na minal maxaarimi si ay moy. Walsam na nga taqoo ximeetan nadami, kaaraange réccu, na nga taqoo ak kaaraange réccu. Kon moo tax mu ne wa xaalifi nafsa wa shaytaana wa azimhima wa in huma maxadaaka nusxa fatahimi. Nee na wa xaalifi, na nga wuutee an nafsa bakkan bay, wa shaytaana ak shaytaane, wa azimhima, na ngi leen du moyu, moytu leen bu baax. Wa in huma, ndem ñoom ñaar, maxadaaka nusxa, da ngi laa selalal ak laay biir, fatahimi, na ngi leen tuumaal. Nee na Muhammadu Busayru nee na yow jullit bi, fexeel bu uutee bakkan ak seytaane, du moyu leen, bul nangoo ànd ak ñoom, bu leen nangoo dégg, donte la dañ lay ñëw na dañ lay sellal ak laay biir. Nee na tuumaal leen, na leen xamal leen ne leen da ngeen di fen, da ngeen di wax dara nekku ci dëgg. Lii ku ko topp, bu mu ko toppee sànq kan, da ngeen maa bëgg a lakk, da ngeen maa bëgg a sànq, da ngeen maa bëgg a bonloo, dégg nga, tuumaal leen. Moo tax ma ne kon waqaali fi na nga wutee an na sa bakkan bi, wa seytaana ak seytaane, waazimhima, te na nga dumoyu, na nga leen dumoyu ñoom ñaar. Wa in huma, ndem ñoom ñaar sa maxadaaka sellalal nen la an nusxa laay biir, fa tey mi na ngi leen tuumaal. Sëriñ bi nee na wala tutix minhuma xasman wala xakaman fa anta taarifu kaydal xasmi wal xakami. Wala tutix, bul topp, anta bul topp yow jullit bi, minhuma si ñoom ñaar, xasman aji xuloo ji xuliwaale ba, mooy bakkan bi nga xam dafa jàng jëm si lu bon, ruuxu jàng jëm si lu baax, ñu nekk fa du xuloo, wala xakamati caaxaan aji xatte ji, aji xatte ji di seytaane ñëw na da leen di atte. Nee na te moom kat fa anta, te yow mii sax, taarifu yaa ngi xam si tan bii ñu toll Yaa ngi xam léegi ne yaa ngi xam kaydal xasmi, nee na pexem aju xuloo ji wala xakimi ak attekat bi di ko atte te jeng. Mooy attekat bi bu ne wala xakimi nag, yaani al hakimul jaahir, attekat bu jeng la si namu. Kon mu ne bul topp ñoom ñaar, muy bakkane seytaane, bu leen topp aji xuloo ji, aji xuloo ala ji, muy bakkan te xuloo ruuxu, ndax bugg jeng rek, ak aji atte ji ñëw ne da leen ndax atte sol yére avocat bu baax bu yiw, fekk nag loolu yëpp pour bëgg koy nax, bëgg lay nax dong la, waaye avocat la bu jeng. Nee na tey xam nga sax si tribunal yi, xam nga si jamono bii attekat bu jeng ak aji xuloo joo xam ne ngerkat la, pexem xam nga seen pexe ni ñuy def koo xamante ni moo nekk si dëgg. Waaw, fa tabaarakallaahu, xulookat bi day ñëw nger ko, jox ko xaalis, mu dal di ko faral rek, jox ko dëgg ja, fekk yoru dëgg. Waaye loolu nee na xam nga ko si tribunal yi. Loolu lay moytul ko. Kon mu ne na nga moytul ko bakkan bi ak saytaane ñii ñëw di leen atte, di atte bakkan ak ruuxu, di wax ruuxu naan ko waaw yow sax xam nga nii boo ko defee sax ëllëg mën ngay tuub ak yooyu. Loolu nee na bu ko def, bàyyi leen xel bu baax. Moo tax mu ne wala tutax, bul topp, minhuma si ñoom ñaar ñii di bakkan ak saytaane, xasman xulu aji xulowaale ji te mooy bakkan bi, wala xak wala xakma di ca aji atte ji di saytaane ñëw di leen atte. Fa anta ta yow sax taarifu yaa ngi xam si tan bii kaydal xasmi, pexem aji xuloo ji, wal xakmi ak aji atti ji, yaani al xakmu al jaaxir, mooy attikat boo xam ne dafa jeng. Muhammadu Busayru ne astaghfirullaha min qawlin bila amalin laqad nasabtu bihi naslan li zi xuqmi. Nee na astaghfirullaha, maa ngi jéggulu Yàlla, maa ngi tuub di jéggulu Yàlla, min qawlin, ci wax joo xam ne bila amalin antu jëf. Mu ne maa ngi tuub di jéggulu Yàlla sax ci wax ji ma lay wax, nga xam ne wax ju baax la waaye jëf yu mu si lenn. Nee na maa ngi koy tuub di jéggulu Yàlla, ndax laqad nasabtu wallahi laa ma xasmi la muti atun lil xasmi, xat gi tànqeex la. Laqad nasabtu wallahi sax daa mel ni maa ngi askane nas lan as doom ji ñuy ngénte li ci uqmin ñeel boromu jaasir, mooy koo xam ne mosula am doom, ma koy askane bii ci doom ji. Maanaam maa ngi mu ngi mel ne maa ngi jël doom joo xam ne dañ ko war a ngénte, ma ñëw fekk koo xam ne mosula am doom sax, dégg nga, mosula sëy, ma ñëw na ko yaa jur kii, kon yaa ko war a ngénte. Kon loolu tuumaal la. Mu ne maa ngi lay wax loo xam ne daf ma ko lu mel ni loolu, ñëw tuumaal nit ki na ko yaa jur kii te jur ko. Moo tax mu ne kon astaghfirullaha, maa ngi jéggulu Yàlla, min qawlin, si wax joo xam ne bila amalin antu te jëf. Laqad nasabtu wallahi, dafa mel ni ki dama tuumaal naslan ak doom ju ñu war a ngénte li ci uqmin ñeel borom ak jaasir, mooy koo xam ne mosula am doom, muy uqum bihi si moom. Nee na amartukal xayra lakin mastamartu bihi wa mastaqamtu fama qawli lakastaqimi. Nee na sax amartuka xayra, maa ngi laa digal lu baax, lakin wante nag listidrak la, lakin wante nag mastamartu bihi, maanaam topp ma ndigal loolu. Ama arab yi dañ naan amaruhu fa tamara, amaruhu fa atamara, maanaam digal na ko te daf na ndigal la. Kon loo tax ma indi jëfe baatu tamar, maanaam maa ngi laa digal lu baax, wante nag loolu man ndigal loolu ma lay digal daf ma si dara. Kon moo tax mu ne kon amartuka, maa ngi laa digal, ak amartuka, maa ngi laa digal alxayra yiw, lakin wante nag man mastamartu bihi, déet may jëfandikoo ndigal loolu, mooy def ma si dara. Mastamartu déet may def topp bihi si lu baax loolu ma lay digal. Kon kay wa mastaqamtu te sax jubuma man, waaye xam nga ne nit Yàlla yi seen wax ñoom, waaye xam nga ne Muhammad Busiri ñëpp xam nañ ko. Kon wa mastaqamtu jubuma, fa maa xawli ana lan mooy sama wax la ka ñeel la istaqimi jubal, man jubuma ba pare lan lay ñëwal naan la jubal. Kon loolu dafay doy waar. Moo tax sëriñ bi nee na kon amartuka xayra, maa ngi laa digal yiw, lakin wante nag mastamartu bihi, nekk ma di jëfee loolu ndigal la topp ma ko, wa mastaqamtu jubuma sax, fa maa xawli laka ana lan mooy sama wax ñeel la na la istaqimi jubal. Wala tazawwadtu qabla al mawti naafilatan walam usalli siwa fardin walam azumi. Wala tazawwadtu yóbbaale huma sax sëricu huma naafilatan ak naafile ndollantek naafile qabla al mawti lu njëkk may faatu. Nee na lu njëkk may dee sax mosuma yóbbante yónne huma yóbbaale huma sëriceeg naafile, walam usalli mosuma julli huma sax siwa fardin ndere sama farata, mooy ndere sama fardin bi maanaam fardi ndere sama farata, walam azumi wooroma tamit siwa fardin ndere farata. Nee na wooro mosuma woor lu dul farata, mosuma julli lu dul farata, mosuma woor lu dul farata. Kon nan laay yóbbaalee sëriñ ci boo xam ne naafile la si julli wala naafile koor la? Waaw, kon julli Farata yi dafay mel ni wala woor farata yi liñ la farataal dafay mel ni ab benn coffre-fort biñ la jox rek ne la liggéey si ba 200 2 at, liggéey si 2 at ndax nga am loo dundee, ñu jox la ko. Léegi nag nga war see liggéey pour am loo dundee, bénéfice bi yaa ko moom. Yow nga jël ko rek teg ko noonu, ñàkk see liggéey ba 200 yi jot nga dem delloo ko, kon doo xamante benn bénéfice. Kon julli farata yi noonu la mel, xamoo benn bénéfice. Doomu aadama bénéfice am mooy naafile yi ñuy tax ne moom lay def ci wàllu julli goor, yooyu mooy bénéfice bi. Waaye julli gi farata yi dag yooyu dara du ci bénéfice. Moo tax mu ne kon wala tasawatu yóbbaaluhuma naafilatan naafila xablal mawti lu njëkk faatu gi, wala usalli jullihuma siwa fardin lu farata, wala asumi waaye tamit wooruma siwa fardin lu farata. Kon loolu mooy buntu ñaare bi. Ñi ngi jégalu di nuyu mboolem seen fa tabarakallahu, di leen ziar ziar imtidaat, di wax xataayaat yu fi nekk. Képp ku ko dégg rek fa tabarakallahu, man nga ñuy jubbanti rek incha allah, ndax doomu aadama matul wala day fàtte. Sumiyal insaan li kasrati nisyan li anna al insana min an nisyan. Fa tabarakallahu, naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Ci teewlu bi ak topp gi, yow mi seetaan suñu vidéo ngir ñu xam ne yaa ngi bekk, bul fàtte di j'aime suñuy vidéo bu fekkee yaa ngi ñuy topp. Yow mi ñuy doog a seetaan, bul fàtte abonné ak bës cloche bi ndax di man di jot suñuy vidéo saa yu ñu ko dugalee. Touba Saay TV di leen jaajëfal yéen ñi koy topp saa su nekk. Vidéo bi lenn la, li gën a neex mu ngi ci kanam.